Te day dem ba ci doon bokkaale Yàlla.
Mais amul urgence booy def parce que peut-être lu la impacté à ce que nga def ko, kooku dafay war a bamtuwaat julli gi, wala peut-être contrainte moo ko yóbbee à ce que mu dagg julli gi dem. Comme dañ leen a jaan bu ñëwoon tey am nga droit nga dagg julli gi bu fekkee ne am na ku mu war a lor.
Waaw, xam nga loolu lor la.
Waaw.
Loolu ñëw na ci fiq.
Waaw.
Wala jaan dikkalee ci julli, wala jiit lu la mën a lor, waxuñu nga dagg julli gi de.
Waaw.
Da jëlal sa dàll nga rey ko ci biir julli gi.
Ci biir julli.
Waaw, waaye moytul jëf yàgg lool, ndax bu yàggee day yàq julli gi.
D'accord. Ok.
Maanaam kooku day jël dàllam, du toog naan damay gëm Yàlla di julli ba affaire na ko teel ko màtte mu dee dafa xaru.
Ba jaan ji fekk waaw.
Simmil sa dàll wala nga jël dàll bi nga simmi, bul wan penku gannaaw, bu jëf ja yàgg lool, xàccal ci point bu dal nekk ko tipp mu ni këlëb nga àggale sa julli.
Ah, am na ga.
Bokkul ak nag sa soxla àdduna tax nga dagg sa julli.
Waaw.
Kon day dellu si wa iza atayta ila salaati fa farigh xalbaka min ad-dunya wa ma fiha wastaghil bi muraqabati mawlaaka.
Ok, boo demee bay dugg ci biir julli, na nga dindi sa xol, firi ci mbooleem lu jëm ci àdduna ak lu nekk ci biir.
Loolu jafe na de. Waaw.
Nga jël xol bi nag orienté ko ci jëmmu Yàlla, def ko leer, teg ko ci sa kanam. Ndax yonent bi jàngaloon nañu ni booy julli, bu fekkee ni yow mënoo gis Yàlla yi, jàppal ne Yàlla ngi lay gis, yaa ngi taxaw ci kanamam.
Sallallahu alayhi wa
Ndax looy wax?
sallam.
Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in.
Naam.
Kon Yàlla ngi taxaw ci sa kanam, yaa ngi ci xadratul ilaahi. Moo tax waxoon naa ko bii passé, li tax Sëriñ Babacar Abdoul Aziz di laaj kan moo mës a jullee ci jàkka, ku jullee ci jàkka, laaj bu jafe la, ndax jàkka kenn du fa julli, point de départ la, da nga faa dugg pour tukki.
Waaw. Waaw.
Moo tax boo dellu see ngay wax asalaamaaleykum, parce que da ngaa demoon bay soog a ñëw. Loolay mbir mi. Te julli dëgg-dëgg nag boo ci nekkee, am na benn nitu Yàlla, Yàlla dafa dogal mu am tànk bu ñu war a dagg, mais mu lànk ne moom tànkam kenn ko dagg.
D'accord.
Ñu wax ba sont buñ ko daggul lor la ci moom, waaye comme wëlu Yàlla la, ñoom dañuy wóolu Yàlla. Ñu ñëw ci soxna si ne ko ban solution nga ñuy wax pour tànk góor gi? Mu leen benn solution rek laa gis, moom buy julli bu àdduna doon tukki du ko yëg. Da ngeen wut seen matériel teg, bàyyi ba mu kabbar, yaakaar naa bu kabbaree di julli laataa muy rukkoo di ngeen ci mën a def li ngeen def te du ko yëg.
Allahu akbar.
Ñu ñëw ci kër gi am fu ñu teg matériel toog di ko xaar, mu kabbar di julli, gaa yi gaawantu ciseau tànk tubéy bi, dagg tànk bi ci óom bi, ñaw ko taf ca lañ cee def, bandu ko ba pare.
Allahu akbar.
Góor gi di mu taxawee yënguwul te kenn pikiiru ko anesthésie.
La ilaha illallah.
Kañ la yëg ni dagg nañ tànk bi? Bi muy rukkoo la jàpp ci óom bi rek daanu. Lu ko waral? Li ustaas wax léegi, génn àdduna ak la ci biir ci xalam, jàkkaarloog Yàlla. Boo jàkkaarloog Yàlla bu la nit dompee doo ko yëg.
Ñun kun est-ce que ñu ngi julli yaa Oustaz?
Kon loolu mooy wastaghil bi muraqabati mawlaaka.
Mawlaaka na nga soxlawoo fuglu ak sa boroom, mel ni yaa ngi wax ak moom, parce que booy julli, boo jàngee fatiha, bismillahi rahmani rahim, alhamdulillahi rabbil alamin, da ngaa war ne tekk, parce que Yàlla da lay tontu. Am nañu Yàlla may nag ñu koy dégg, mais bu fekkee tollugoo ci Yàlla may la ngay dégg li la Yàlla tontu ci diggante aaya yi, yow taxaw fa nga bàyyi sa nopp, bu yàggee Yàlla ibbi sa nopp di ci dugal kàddoom googu.
Ah,
Waaw,
Allahu akbar.
yow sax ñun kon est-ce que ñu ngi julli?
mais sëñ bi julli bariwul. Yonent bi jàngalee tax mu ni bi muy génn àdduna xaw tuuti ma mën a julli. Ñun nag suñu julli léegi la Yàlla xam doy na. Maa ngi koy wax fan yële passé rek, dama dem benn juma, ay gan ñëw ci juma ji, ndeysaan imam bi soppi ko, na mu daan jëfe yëpp mu soppi ko, soppi xutba gi, arabal ko, julli gi neexal ko, te daawu ko def avant gan yi ñëw. Est-ce que julli googu Yàlla dina ko nangu?
Ngistal la.
Ngis sa lay doon. Moo tax nag julli li mu laaj boo ko ko joxee mooy yokk sa martaba. Seydi Hadji Malick nee na ci sunu bunt bi, booy julli di rukkoo, subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, boo koy wax na nga ko wax ànd ak yoole, maanaam ñett yoo xam ne amul lim nag ci ngiru Malick. Maanaam bu doon ñaar ngay wax te dal ga am fa baax na, bu dee fukk ngay wax te dal ga am fa baax na.
Mooy boo jàppee say oom mooy rukkoo.
Boo jàppee say oom, waaw, mooy rukkoo bi.
Waaw.
Boo jógee ci kaw rukkoo jàpp say oom, te booy jàpp say oom ma waxaale ni say baaraam da nga koy ibbi, juróomi baaraam da nga koy ibbi mel ni ku ngëpp say tànk. Loolu la Seydi Hadji Malick jàngale.
Kon ñi nga xam ne bu nii la ñuy def nag ñoom,
Dañ koy raay.
Waaw kay, lii nag dañ ko sib, tëj say baaraam ci rukkoo, boo ko defee am nga julli, waaye lu ñu sib la.
waaw dañ ko sib.
Léegi nag waaw, léegi nag ubbi bi li tax Seydi Hadji Malick indi ko mooy dafa amul ci biir ngiiru Malick, indiw ko ci fiqh.
Moo tax Seydi Hadji Malick beneen affaire la.
D'accord. Allahu taala anhu.
Te dagan na al intiqam min al mazhab ila al mazhab chartun yuraam. Jóge ci mazhab dem ci mazhab jële fa dara charte la boo xam ne la ñu yoonal. Luy charte bi mooy nga peeg xam-xamu ñeenti mazahib yépp. Kooku mooy dem ba téere dootu ko tënk.
D'accord. Agrégé lay la ciy doon.
Kay téere dootu ko tënk kooku. Cheikh Ahmad Tidiane foofu la àggoon. Seydi Hadji Malick àggoon na foofu ba bëgg a bindaat xalil, mais dafa ni par loo tax boo ko bindee ñu ne Tidiane yee ko moom.
Tijaan, waaw.
Waaye nee na gis naa ci masala yoo xam ne yëpp dañ la war a soppi. Bokk na ci masalam boo ñëwee fekk ñetti ndaa ñu ne la benn bi sobee ngi ci te xamuñu ban la. Borom xalil dani la da ngay jàpp ci bii julli, jàpp ci bii julli, jàpp ci bii julli, baamu benn bi.
Ñett mu am sobe, waaw.
Aw saas bu dee ba nga baamu moo am sobe nag. Xam nga lu Maodo wax?
Bonne question, waaw. Mu ne
Nee ko fa ñukk te tiim. Laa ya'budullaha fi shakk.
ndax benn wóoru la ci.
Benn waru la ci.
Kon loolu mooy dabu waxtu moo gën dabu laab, foofu la lay yóbbu.
Moo gën dabu laab. Gis nga dafay agsi foofu.
Dabu waxtu maanaam.
Maanaam boo jàngee fiq dañ naan la ndox mu ñàkk bu mu la tax a yéex a julli.
D'accord.
Mais cheikh nag, cheikh sax masala moomu da koo dàq. Waaw, moom dañuy sàkkul ndox nga soog a julli. Ndax ndox waxoon naa ko fi, maanaam dafa am lu muy taxawee ci wàllu jaamu Yàlla.
Symbole la si.
Waaw, symbole la ci. Te mooy jegeel nit ak Yàlla. Gis nga buñ la nee janaaba, li tax mu tudd ko mooy bu la dalee da ngay sori Yàlla, janaa ñu ni janaaba.
Janaa
Xayd lu tax xayd xaada deret jaa nëpp war a génn.
xayd xaad.
Kon nag comme dalay sori Yàlla, boo amee ndox nag moo lay jege waatal Yàlla.
Masha Allah.
Ndax sunu benn góor ne woon na ndoxoy doxal luy dox ba ci jaamu Yàlla.
Waaw, wallaay dëgg la.
Sëriñ Fall, Yàlla na Yàlla yërëm ko.
Amiin yaa rabbi. Da ngay tijji say loxo.
Kon ah da ngay tijji say baaraam ngëpp sa óom.
Da ngay tijji say loxo, kon jarul ngay waaw say waaw.
Seydi Hadji Malick ko indi ci ngir mi. Nga booy wax subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi, ngay noyyi ci diggante bi. Bi ñu xoolee ñett yu teey baax na. Subhaana rabbiyal azim wa bihamdihi nga noyyi, waxaat ko ñaari yoon noyyi, wax ko ñett yoon noyyi, te fexe Maodo nee na ñetteel ba bul ko jaxasee ak allahu akbar jóg gi. Bu ñu demee essayé ko nga xool. Àgg na ci bul ko jaxaseeg jóg bi, bu ñett yi matee ci suuf, su boobaa booy jóg yaa ngi déparé al, parce que booy siggi ci julli al gi ca avant ngay teggi sa jë ci suuf nga koy wax.
Ah, am na ñoom te dañuy jóg ba taxaw soog wax allahu akbar.
Julli amul mbooy, amul mbooy,
Mooy kii vide, silence quoi, bu ñun ñuy wax jargon média.
vide amu ci. Lu dul benn diggante, te mooy boo jullee ñaari rakka jëm ci ñeenteel, dañ naan julli ba amoon mbooy, ñu ne foofu dong la. Da ngay jóg ba taxaw temm ci ñaar ci ñetteelu rakka soog a wax allahu akbar.
Waaw, mooy comme ni ñuy def si timis bi, nga xam ne bu ñu demee ba jóg see la ñuy door a wax.
Waaw waaw koy boo jullee ñaari rakka ba taaya, boo jug da nga jug ba ni temm soog a wax allahu akbar.
Ba taay allahu ok.
Kon nag amul mbooy. Kon sa jë rukkoo bi ngay dem di rukkoo yi ba nga daanelee saar ba da nga naan allahu gi ak jë ak fi ngay yem ñooy tolloo, soo ko wax akbar. Booy siggiwaat ci rukkoo allahu akbar. Booy sujjóot allahu akbar. Booy siggi al balaa nga teggi sa jë laahu akbar.
Kon daal alif gi yow toujours moom mooy sa départ.
Mooy sa départ. Boo koy bàyyi xel nag dana tax li Maodo tere du la dal. Mooy subhaana rabbiyal azim, subhaana rabbiyal ala. Am ñoo xam ne dañ koy siggiwaale ne allahu akbar.
Waaw.
Léegi nag boo bàyyi xel al googu ci suuf mooy tax nga mën koo matal. Moo tax julli yombul,
Eh, yombul de, yombul de.
julli yombul de.
La ilaha.
Lenn lu ci nekk rek am na nor bu mu ko tege. Mun la nag basmala bi na nga ko wax ci kaw, dégg nga, ndax feeñal turu Yàlla al Ali.